Ma ñëwee ne la man sama guu lii la, sama guu kay bu ma ko gisul si yow naa dem, waaye boo xifulee man maay jënd ji sax naan la naanal.
Naan la jigéen day jekk, day jekk na fekk Yàlla jekkal la. Jërëjëf. Dañuy daal di des ci mbirum yoon ba tey. Daouda Djigal, muy la ñu yóbbu woon démb fële ca tribunal, Oumar Sow ak Abou Diallo, ñoom ñi leen ginnaaw bañ leen dégloo ba noppi gaa rëccu nañu kàddu yi nga xam te ne ñoom la ñu yëkkati woon. Li lee xëy na bokk na si li tax justice daal di leen daan daan yi nga xam te ne moom la leen teg. Kii di Omar Sow ñu daal di ko daan lu tolloog 4 weeru kaso yoo xam te ne du ko tëdd ak 200 000 francs CFA yoo xam te ne da koy daal di fay amende. Abou Diallo ñu daan ko 3 weeru kaso yoo xam te ne moom également du ko tëdd. Waaye ñoom ñett ñaar ñëpp ku si nekk ba nga taxawee ca kanamu àttekat ba, kenn ki di Abou Diallo nee na kàddu yoo mu yëkkanti mbirum politique la woon moo taxoon mu daal di ko wax, waaye nekkul woon ngir daal di kon féewale li nga xam te mu di askan. Omar Sow moom la mu xamle mooy moom mi lay daal di dina rëccu kàddu yooyu, te fa mu commencé rëccu bi mooy fa mu supprimer la nga xam te ne moom moo di lii di poste boobee, te jàpp ngir tontu woon kii di Ousmane Sonko ak Fadilou Keita moo taxoon ñu defoon li ni mel. Kon noo jàngatee dogal bi nga xam te ne moom la ci justice daal di jël vite fait ñu daal di ko commenter jàll ci.
Bon Ahmed, man damay jàpp ne nous sommes dans un état de droit. Nit bu demee bay bind dara wala di ko wax, mesurer na lan mooy conséquences yi ak lan moo ko ci mën a fekk. Waaye rek dañoo nekk ci réew moo xam ne la ma wax démb ma posté ko, ma ne ñeme ñeme Sonko ragal prison. Teew neewoon naa la fii waaja nekkoon Thiès ñu mën koo tudd ca Libaas, te ma ne woon ndax xelam dafa demoon. Libaas moo doon way naan Libaas doful dafa réew, ku ko dóorul du rekle. Ma jàpp ne réew mi am na ñoo xam ne dofuñu, waaye ku leen yóbbu ca yoon ñu rekle. Am dañoo nekk dans un état de droit. Ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne ñii accéder au pouvoir ñoo leen yàqal lépp luy teraanga. Xaalis facile bi ñu leen am dootuñu ko amati, dayoo ba ñu amoon amatuñu ko. Ndax lan? Ñoom gëmuñu ne nguur gi seeni waajur moomuñu ko, seeni tante moomuñu ko, seeni maam moomuñu ko. Ñu jàpp ne lañ leen dénk nii nekk lu éternel, danga cee war a mën a jóge dem. Waaye ñoom ginnaaw gi ñu ko ñàkkee da leen jaral ñoom ñu ne dañuy taal li nga xam ne moo ci réew mi. Waaye nag taal bi dañ ne dañuy xeex, dañuy faire face. Nee na dañuy utiliser li nga xam ne mooy ni Ousmane Sonko doon xeexee ginnaaw gañ koy tooñee. Ñoom nag jaral na leen ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw. Waaye ñoom ñooñee nga xam ne la ñuy wax di Abou Diallo di Omar Sow, ñoom ñépp xam nañ li ñuy wax. Ndax lan? Dañoo ñeme Sonko. Sonko bi nga xam ne moom mooy le premier ministre, gouvernement bi nga xam ne moom la yor, am ñu yor ci wàllum justice, bu ñu leen yóbboo ci justice boobee ñeme nañ Sonko ak yoonu Sonko fi mu jaar. Ay ñoor personnes yooyu la ñuy taxaw, juge yi, àttekat yi laaj leen. Ñun ñépp xam nañ ne li Abou Diallo waxoon lu mu gëm la, waaye bañ ko ko tegalee dane mos du moom. Biñ ko tegalee audio ba mu door a accepté moom la, waaye ba pare doon ko rafetal te li muy wax ñépp xam nañ ne amul. Omar Sow bi muy bind la dal Libaas, kooku xelam dalul wérul, moo daloon ki nga xam ne moo di Omar Sow. Du benn yoon du ñaari yoon Omar Sow nekk ci réew mi ne day défier li nga xam ne moo di takk der, di toog ci télé di wax du n'importe quoi. Démb Omar Sow bañ ko tegee ca kanamu yoon, moom mi doon ñeme ñeme lu Sonko, naka te ñeme na Sonko waaye ragal na justice am Sénégal, ragal dem prison. Kii di Abou Diallo, kii di Omar Sow, kàddu ya nga xam ne moom la ñuy wax bañ koy wax gëm-gëm lañ ci amoon. Waaye ñoom naam xam nañ ne li ñuy wax ñoom lu dëggu la woon ci ñoom biñ leen yóbboo ca yoon, waaye pour ñu bañ a def benn fan ca kaso dañoo weddi seeni wax ne jëlewuñu ko woon nii, neneen lañ ko jëlee. Te ñoom ñëpp xam nañ, ñun askan wi xam nañ, juge bi, procureur bi, même avocat yi leen di défendre xam nañ ne li ñuy wax du dëgg. Loolu li muy wane mooy Fi Sonko jaar, bu ñu fa bëggee jaar dañuy taxaban. Beneen bi mooy dañ ne dañuy def la ndawu Pastef doon def. Ndawu Pastef lu mu metti metti bu defoon day taxaw assumer, mosul weddi. Waaye ñoom nga gis ñoo xam ne nee nañ dañuy jug taal réew mi, waaye taal réew bi ñuy taal du ñu assumer. Buñ leen yóbboo ca yoon, kenn ku ne di defaraat li nga xam ne moo di ay waxam. Maanaam Omar Sow ka ki nga xam ne moo di Abou Diallo dañoo ñeme Sonko, ragal prison. Li koy waral mooy kàddu ya ñu yëkkati ak la nga xam ne moom la ñu wax, jàppal ne dara amu ca dëgg. Malgré li ñu wax et que justice bi di Sénégal, ñi yor wàllum ci yoon ci Sénégal xam nañ ne lii li ñu wax du dëgg te xam nañ ne dañ leen cee war a daan. Malgré tout ça tëjuñu leen ca kaso.
Rupture amul.
Fa lay ñëw. Maanaam ñoom dañoo am benn objectif bu ñu am. Ñoom xam nañ ne ci réew mi tant que fekk ñu la ci flagrant délit wala nga def yenn ñombay, duñ la tëj tëj bu yàgg. Mais ñoom dañoo am benn objectif bu ñu am. Mooy pendant ci un an wu gouvernement wu Diomaye ak Sonko, dañoo bëgg lu mu gàtt gàtt ñu tëj ca 20 wala 30. Suba journal Bougane Gueye Dany, Madiambal Diagne ak yenn télé wala yenn ñuy saytu ci wàllum yoon ñu ne boo demee réew mi di Sénégal amul démocratie parce que ñoo ngi jàpp ay prisonniers yu bari. Et que kii di Omar Sow, kii di Abou Diallo, ñoom ñooy toog ne ci dictature la ñu nekk. Ces mêmes personnes ñooy dem ca télé ya ne leen ñii ni ñu yore réew mi réewum jaay doole la ñu ne. Et ces mêmes personnes ñoo fi nekkoon ci nguuru Macky Sall. Macky tëj na fi nit ngir emoji ree. Macky Sall tëj na fi nit ndax dangaa takk bracelet Pastef. Macky Sall tëj na fi nit ndax Sadio Sagna, Sonko, Coly, Bodian nga sant. Macky Sall fekk na kër liir ba gën a tooy ba mag ja gën a âgé, ñoom ñëpp la tëj pour sax kenn bañ leen am luñ leen andil ko añ. Macky Sall tëj na fa nit ndax sa téléphone la ñuy jël fekk ci photo Sonko, lu tax nga ca nekk ñu tëj la ca. Mais personne yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall dañoo jàppoon ne l'état dafa fort te état dafa am raison, te lu ñu doon wax mooy force reste à la loi, te ci état de droit la ñu ne. Et ces mêmes personnes yi nga xam ne xam nañ ne ki yoroon réew mi ci dictature la ko yore woon, nit ñooñu ñoo ñëwaat ci nguurum Diomaye ak Sonko ne ñoom ñooñee état de dictature. Est-ce que li Omar Sow def, li nga xam ne moom la Abou Diallo wax, ne ma la ko waxee ne boo demee génocide Rwanda, maanaam bu Rwanda, ñaata nit ñoo ñàkk seeni bakkan ngir loolu, fañ ko defee ak rajo bañ ko waxee. Dans un état de droit, jàppal ne Abou Diallo day tëj kaso, Omar Diallo, Omar Sow day tëdd kaso, télé ba kaka moom dañ koy woo tëj li nga xam ne moo di télé bi, parce que conséquences yi nga xam ne bu ñu andee xeetu ethnie fan la mën a dem. Ñaata nit bu ñu xeexoon, ñaata nit ñoo mën a jóge ci zone nangam dem ci zone nangam. Mbirum ethnie yi ñu doon andi, ñaata nit ñoo nekk ca Fuuta wala nekk ca Matam wala feneen ak feneen bokk ca beneen xeet, bu xeex boobu amul, ñaata nit ñooy dew génn ci réew mi. Rwanda ñaata temps la def pour ñi dewoon ci yeneen xeet yi, ñaari xeet yi nga xam ne amoon nañ jafe-jafe pour mën leen dajalewaat andi leen. Maanaam ñaar ñi ñu bàyyi mënta raw liñ ne danger public. Et ce qui est pire mooy ces mêmes personnes yi nga xam ne ñooy taxaw am lu fit dëgër ne ñoom ragaluñu, ñoom ñooy dem nar wax kàddu yoo xam ne amul méngoowul ak dëgg. Mais ñem personnes yooyu ñoom ñooy xeyaat suba demaat ci télé ba ne la justice amul ci réew mi. Bu justice amul woon, bu rupture amul woon, bu fi Macky Sall nekkoon, waxuma ne biñ leen dañ leen àtte lënd bi de, mais balaa ñuy lijjanti seeni mbir 6 mois, 8 mois, combien de personnes su leer de Macky Sall lañ fi tëj, ñaata weer, ñaata at, génn bàyyi leen ne leen defoo dara. Mais niñ ko waxee ne l'état du Sénégal bu bees bi dañoo woote rupture bi ñu wootee, maanaam da see bokk mooy ministre bi yor wàllum justice bi ñu leen jox. Ahmed, Nekk opposant ci réew mi neex na. Ahmed, nekk opposant ci nguuru Diomaye ak Sonko neex na, parce que di nga wax loo xam ne beneen dëkk boo ko waxoon ñu tëj la kaso, waaye fii nga koy waxee, nga dem ca tribunal ba ñu xam ne da ngay nar, ñu génne la say vidéo ya nga doon naree wala sa audio, ñu relaxé la. Maanaam lu mu leen di wan mooy ñoo ngi leen di xamal rupture am na si biñ leen tàndalee li nga xam ne moo di ministre de la justice. Maanaam képp koo xam ne justice am Sénégal da la convoqué, war nga xool si Abou Diallo ak Omar Sow, buñ la woowee nga mën a dem wuy ji. Maanaam ki ñu naan bul di wuy ji, maanaam man si réew mii, man Daouda Djigal, jamono bi ma toll nii, man buñ ma convoqué yóbbu ma, sama xel day dal. Xam nga lu tax?
Yàlla buñ la convoqué.
Xam nga lu tax? Man gëm naa ne même buñ lay daan, liñ lay daan day fekk loo xam ne yaa koy def. Maanaam amul ne dañ lay charger li nga xam ne moo di dossier. Beneen bi mooy humanisme bi nga xam ne justice am Sénégal am na ko. Coro Maxu Mandela dafa wann lor. Ñaata étage lañ ko yégloo? Pape Abdoulaye Touré dans un état normal ak ni mu mel, est-ce que mérité na li nga xam ne moo di kaso? Waaye juge ba moo wàcc ngir dóor ko ko. Et ces personnes yi nga xam ne ñoo bëgg a taal li nga xam ne moo di réew mi, ñoom ñu ñoo leen ñëwaat naan la rupture amul. Ngalla waaye encore une fois, plateau bu ñu toog nañu wax ne ñun nekk opposant ci nguuru Diomaye ak Sonko dafa neex loolu. Mais nag loolu ban conséquence la mën a am? Ji nga amet ni ma la ko waxee woon, le ministre bi yor wàllum justice bi ñu am du jamonoom. Ousmane Diagne, heure bi ñu leen ko andi, non non, xam nga Ousmane Diagne ban année nga ko war a andi? 2050.
Loolu sori na di.
Je te le jure. Ji nga baadoola xamul yella. Ñi ma gis nii bu ñu génnaatee ñooy def lu gën a pire.
Yoon dal seen kaw rek.
Yoon du mës a dal seen kaw. Amet, danga am réew boo war a defar, am ñu jug ne dañ koy yàq. Tànk yet bi dóoroo ko bu baax a baax a baax, duñ la respecté te duñu mës a respecté li nga xam ne moo di réew. Yéenuma kenn ñu tëj kaso, mais APR ak ña leen di waxal, ña leen di défendre, civilisé wu ñu ba nga leen di jaay rupture. Réew mi boo ko bëggee defar fi ñu toll nii, da nga fekk réew mu jikko ba yépp yaaxu, réew moo xam ne baadoo la xamul yella. Réew moomu booy ñëw di laayanteeg ñoom biir di waxtaan ak ñoom demul fenn. Ji nga mu di Omar Sow di Abou Diallo, bu yoon jëfoon na mu jëf ba mu mat sëkk, suba keneen kangeer wala kenkiliba dina xam ne moom bu toogee dina xam lan lay wax. Parce que bu mu la bett, combien de mois bi nguur gi toogee booba ak tey, ñaata nit a fi génn wax? 2 mois lañ lay tëj, am na ko woote point de presse tey. Ñaata nit la ñu dem tëj la 2 mois, benn weer, 15 jours nga génn. Mais boo génnee da ngay daw dem beneen réew wala nekk fi tey ngay gën a def lu gën a pire. Amee dafa am réew moo xam ne da nga ko war a jubbanti, da nga ko war a defar. Mais pour nga defar ko, foo nga jël ñenn ci ñoom exemple. Xam nga lu ñuy wax fi ñu toll ni Ousmane Diagne moo fi ne du mujj fenn, bu ñu lay tëj 2 mois lañ lay tëj génn. Di nga dégg nit yi ñu ne la xam nga li ci kaso, mais Abou Diallo ak Omar Sow la ñu wax bu xewoon ci réew mii, Diomaye du mënati yor réew mi, Sonko du ko mënati yor. Te beneen nag ma wax la leen la ñu doon prôné bu amoon fii ak 50 ans pour nga defaraat ko, ndaxte même xale yi judduwaat dañ leen di gëmloo ne ethnie nangam ak ethnie nangam. Ces personnes yooyu danger public lañ ci réew mi. Ñooñu xamuñu rupture, ñooñu xamuñu état de droit, ñooñu xamuñu kuy maslaa, parce que ñoom seen objectif ba ñu nekkoon tey lañ ca gën a wëy. Rêvé naa am ministre Justice bu mel ni Ousmane Diagne, mais en 2050. Xam nga kan laa rêvé? Mooy ministre bi yor wàllum justice bi nekk ci Congo. Des kuluna, boo dëkkee ak ñoom da nga leen di traité comme ni ñuy traité kuluna, parce que rupture xamuñu ko, xamuñu defar réew. Omar Sow nee na la man bu ma sañoon 5 ans yii dinaa def la tuuba réew mi lajji ba ñu fi ne lajji. Même être opposant day signifier ne bu l'état soxlaa wala réew mi soxlaa nga ñëw. Mais yéene Omar Sow mooy ndaw ñi bu ñu gën a liggéey réew. Yéene Omar Sow mooy na réew mi gën a nekk ci li nga xam ne moo di ndóol. Réew moo war a defar Ahmed. Du am maanaam li ñuy woo seen société civile bi, du loolu moo ko mën a defar, du ñii, du opposition bi. Le Sénégal dafa nekk ci moment yoo xam ne di koy dund ci moment yu difficile, moment yoo xam ne dañoo soxla képp kuy doomu Sénégal ngir ñu defar li nga xam ne mooy réew mi. Mais moom même moment boobu, des personnes yoo xam ne ñoom ginnaaw gi ñu jëlee alalu askan wi, taal réew mi, yàq réew mi, personnes yooyu yaakaar nañ ne tey lañ ko gën a mën a def. Ñooñu ñooy jug saaga le président, ñoom ñooy xeex li nga xam ne moo di wàllum justice, ñoom ñooy jug diaboliser la suba, ñoom ñooy toog seeni télé bindal la du n'importe quoi. Mais ñooñu nga naan xaaral ma civilisé. Ahmed, que soit Abou Diallo ak Omar Sow mérité wu ñu lañ leen téye, parce que si ñoom la ñu waroon jël exemple bi dorénavant nit du fi yëkkati li nga xam ne moo di wàllum ethnie. Te bu ñu ko bëggee, bu ñu ko bëggul, la ñu bëggoon am nañ ko, def nañ si ñenn ñi nga xam ne Farba da leen doon mosal ne xeex bi xeex mi ethnie la. Ji nga boo leen tëloon tëj leen ca kaso ba, nga dóor leen sanction yu saf sap, xale ba nekk Fuuta génn taal li nga xam ne moo xale ba nekk ca Ourossogui gi taal oto Dakar Dem Dikk ba du ko def. Ndax fañ ko taalee nag Yàlla dafa def ne ak fa ñu nekkoon ca campagne ba benn la. Te kër gañ ko taalee dama fa am xarit boo xam ne man ak moom ñoo dëkk Wakaam, ci kër gu rose boobu la logé. Man maa ko woo mu expliqué ma nan la ñu taalee, ban heure la ñu taal foofu, ndaxte moom ak Dakar Dem Dikk bi ñoo tiim wax ñu mbir yi seen foofu nan la mel, parce que andi nañ mbirum ethnie. Mais lii gën a pire, ñooñu def nga ak ñoom rupture, suba ñooy toogaat ci télé bi ne la réew mi amul rupture. Amee dañoo nekk état bu ñu war a defar. État boobu pour nga defar ko da nga koy séq ak li nga justice buy am rupture, da nga koy séqal askan wi nga xam ne encore une fois xam nañ lan mooy enjeu wu réew mi. Mais ñaata yoon yaa ngi tëj? Tëjoo fi Ahmed Suzanne Camara, tëjoo fi Bah Diakhaté, tëjoo fi Moustapha Diakhaté, commissaire bu ma juumalee commissaire Keïta tëjoo ko fi. Mais est-ce que tax nañu changé? Non, non, parce que un mois, 2 mois lañ leen di tëj. Te ne xam nga ban mooy objectif bi? Yow gënal tëj fii ak un an yi di nga gis ne ñoom dinañ def seen rapport. Xam nga rapport bi lan lay doon? Sénégal doon na réew moo xam ne justice amu fa, dictature moo fa am, réew moo xam ne dañuy tëj li nga xam maanaam ay prisonniers politiques la ñu am. Suba ma jambal moom lay jambee, Cheikh Yérim Seck moom lay wax. Nga gis ne yenn dëkk yi ñenn ñooy def seen rapport, nga gis yenn télé nekk fii ne si lu leer de Diomaye ak Sonko, maanaam réew moomu justice amu fa. Te bu fa justice amoon, waxuma leen ñu àtte leen de, waaye kenn du lijj, maanaam du ñu lijjanti seeni mbir. Te li gën a pire si nit moo di ab gor nga wax sa kàddu ñu teg la, ñépp teg la, nga weddi sa kàddu ñu tegal la ko nga jéggalu. Donc yéen ñeme ngeen Sonko, donc yéen ñeme ngeen Diomaye, donc yéen ñeme ngeen waa Pastef, mais justice Sénégal ñeme woo leen ko. Est-ce que yéen dëgg-dëgg sax waa ji ngeen? Képp ku nekk ci réew mi da ngay opposé wu, da ngay xeex la ngay wax, même bu ñu la cee tëj kaso nangu ko. Te li gën a pire mooy exemple ba fa lañ koy jëlee, te Yàlla dañoo ñeme Yàlla. Da ngay jël meew ñu ne la meew bi lañ defoon huile bi, ne dañoo juum, maanaam huile la woon. Nga xam ne dañu Yàlla ak Yàlla la ñuy wax. Ay juge bi ki leen di àtte ñoom xam nañ ne li ñu wax du dëgg. Abu daa weddi woon. Amet réew mi nga bëgg a defar encore une fois du Ousmane Diagne nga soxla jamono jii. Moom li mu gëm yaa ngi koy am si 2050 ou boo defaraatee mentalité wu Sénégal yi.
Seexoo kook ba tey kuy opposé wala ñenn ñoo xam ne dañoo civilisé, mérité wuñu ko, defuñu li tax nga war leen mën a jaay loolu. Néew ma nga fay leen seen bor de, waaye sanctionné leen ba ñu xam ne ëllëg du ñu def lu mel noonu. Ñoom ku leen fay seen bor ñu mer. Bu ñu leen fayoon seen bor, kenn du leen lijjanti 6 mois ak 8 mois. Après suba ñooy toggaat télé bi ne rupture amul. Encore une fois, Ousmane Diagne, ministre de la justice, baax na loolu ci réew, lu ma yàgg rêvé la, mais c'est pas le moment. Ndax moom li mu gëm war na am ci réew te loolu moo jaar yoon, mais du yoon bi, du heure bii. Seexoo kook opposition bu responsable, seexoo ko soi-disant des activistes yoo xam ne dañoo responsable. Ñenn nga ko seexal mooy ñoo xam ne dañuy taal réew mi, dañoo bëgg a yàq réew mi. Au moment où les Sénégalais soxlaa bépp doomu Sénégal ñu booloo, ñii li ñu mérité mooy nga yet bi dal seen kaw. Ji nga Abou Diallo, Abdou Diallo ak ki nga xam ne moo di Omar Sow ñoo waroon nekk modèle boo xam ne bu ñuy nit buy waxati ci en ñi danaan la daloon Omar laay bañ mu dal ma, parce que loolu da mën na taal réew, mën na andi guerre civile, mën na tas Sénégal. Ñooñu est-ce que amende bi day nekk en sursis? May nga leen alibi suba, man dama koy wax, peut-être keneen wax ko, lu ñuy wax mooy ah Abou Diallo ko Omar Sow wax nañ fi lu fi gën a pire, daanoo leen, luñ lay wax après.
Kii li mu wax doy na waar de. Waly Diouf Bodiang boo ko defee ministre de la justice, réew mi toj.
Mais ñii loolu lañ mérité.
Yii baaxul.
Non, moom la ñu mérité. Ahmed, réew mi nga du loolu. Booy dégg de xam naa dina ne déggal dof bi wala ñu ne booy bi dictature la gëm, parce que man du dara, mais je sais que man responsable la, parce que du ma taal réew mi, parce que même bu ma àndul ak yow dinaa xool nan laay rafetalee. Mais des personnes yoo xam ne ginnaaw gi ngeen yàqee réew mi, encore une fois ngeen taal réew mi, ñu ne dañuy defar réew mi, ngeen ne da ngeen di continuer taal réew mi, ñooñu mérité wuñu justice bi. Nekk opposant neex na léegi, te li gën a pire ñoom ñooy génn di jubilé. Loolu moo ci gën a pire. Dañuy génn tribunal war a conscient xam justice Sénégal lu mu leen wax, mais ñooy génn di jubilé ne am nañ ndam.
Du démb gis naa fa koo xam te ne ñaari kaaram la indi, kaar njaga njaayam ba fees lañu duy ñëw. Bi mu génnee ñoo njëkk ñëw taxaw di waxtaan seen Yàlla ba pare duggaat ci seeni ñaari njaga njaay nag jubalewaat fañ dëkk.
Ba pare naan noonu la ñu bëggoon daluñu, Sonko la nga bëggoon daluñu, maanaam conscient ñu ñi nga bu yet bi daloon seen kaw ba ñu génn, xam nga ñoom ñëpp lu ñu war a wax lii kat lan moo tax ñu daan leen nii, est-ce que lii yenn conséquence la mën a jur ñun ñii, maanaam si Rome, maanaam si gàttal. Omar Sow ak Abou Diallo bu ñu génnee ñoom ñoo waroon nekk la Boy Niang nekkoon bañ ko jàppee woon si wàllum violence, ñoom ñoo war a porter yu combat yoo xam ne nan la ñuy def réew mi gën a ratax.
Moom Abou Diallo, moom Omar Sow moom nee na dina dàqul ba taxawal kuréel goo xam te ne day gën a rataxal diggante xeet yi.
Kaay nag ma wax la leen de, nit ku réew sax boo ko yóbboo gendarmerie balaa muy génn day yaru. Dañ laa mësul convoqué.
Yàlla bu mu am.
Maanaam wax ji mën na nekk di bëri, mais boo demee fee la nga waxoon da nga koy weddi.
Démb de gis naa ko fa mu toogoon ci ruq ba.
Xam nga da nga leen di àtte rek ñu weddi. Ba ne dañuy defar, bu ñu ñamoon kaso ba bu ñu génnee dinañ comprendre leneen ñu jàll.
Jërëjëf. Point yi beneen boo xam te ne ci wàllum yoon la jëm également, xam naa foofu la ñuy jeexalee mbirum yoon bi soog a dugg ci beneen i point muy mbirum Jérôme Bandiaky ak ci audition ba keroog.